رب العالمين مع الأمين والأمين وانقاد ذكر.
Audu billah, bismillah. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Sant Yàlla bu baax, di sant Yàlla bu wér bi Yàlla defee ñu nekk jullit, ndax lu jafe la, ndax ñaat tey doomu aadama ñoo nekk ci kaw suuf, Yàlla bind leen, moom leen, waaye ñoom yéegu lañ ko seen yaram. Kon su la Yàlla dimbale yow nga nekk doomu aadama, Yàlla dimbali la ngay julli julli juróom ba nangul sa boroom, kon loolu lu jara sant Yàlla la, ndax dund lu jafe la, rawet na nag nga dund di jaamu Yàlla, waaye rawet na ci jaamu Yàlla bi ngay jaamu Yàlla nga sellal ko, nga ànd ak ku mot sikk, ku fees del, bari xam-xam lool, bëgg boroomam. Cheikh Mouhamadul Amin wax na ko léegi, muy a Cheikh Abdourahman ibn Sëriñ Abdul Quddus. Ndeysaan, aka baax, axa sell, tudd ko sax dafay tax a gën bëgg sa boroom, ndax moom de dafa nekk ci boroomam di jàng, jàngale jaam Yàlla, ba fuñ ko tuddee rek xel yépp dem ci lislaam. Cheikh Abdourahman dafa nekk jëmm joo xam ne suñ ko tuddee rek xel yépp day dem ci lislaam, moom Cheikh Abdourahman. Cheikh Abdourahman soo ko nee jàkk xool ko, sa xel yépp day dem ci lislaam. Cheikh Abdourahman su gisee ku jóge ci moom, sa xel day dem ci lislaam, moom Cheikh Abdourahman. Kon Cheikh Abdourahman ku sedd xol la. Man de xam naa ni mu seddala sama xol bii, amul lenn lu mu seddal noonu sama xol bii ci lislaam. Cheikh Abdourahman dafa seddal xol képp kuy jullit rek te nga bëggoon am loo defal lislaam. Cheikh Abdourahman Mbacké seddal na sa xol. Fi mu ne soo demee ñi nga xam ne tey ñooy jàngale xam-xam, Cheikh Abdourahman Mbacké dafa seddal seen xol, ndax def leen defal loo xam ne ñoom bëggoon nañ ko, ñu ngi koy def, waaye moom ni ko Yàlla mayee mu mune ko noonu, ñoom mune wuñ ko noonu. Kooku nag mooy Cheikh Abdourahman. Fi mu ne nag Cheikh Abdourahman Mbacké ci biir lislaam moom fexe na ba képp ku dund rek nga nekk ci biir lislaam te nga bëgg lislaam rek mu ñor la, alquran ak sunna rek ñor la, muy jaam Yàlla bu set wecc bu àndul ak benn bokkaale. Moom Cheikh Abdourahman fexe na ba kenn ku ne jox na la sa wàccuwaay, kenn ku ne tolluwaay bi nga toll ci lislaam ak tolluwaay bu munti doon ak gis-gis boo munti am ci biir lislaam, Cheikh Abdourahman Mbacké fexe na ba fekk la fi nga ne, jox la li nga moom. Loolu nag lu jafe la, ndax Yàlla de mun na dimbali jaamam, waaye Cheikh Abdourahmane Mbacké ni ko Yàlla dimbalee ak ni ko Yàlla mayee, maanaam Néew na ndax nun mi gisuñ loolu, gisuñ moom li ko Yàlla may. Amaana ki nga xam ne muy may dëgg te moom dese na gis ci Abdourahmane Mbacké bu baax, mun na ko jaaxal. Waaye bu fekkee Yàlla dogal na mu gis ko rek, te Cheikh Abdourahmane Mbacké naqariwul gistu. Ndax soo duggoo ci internet bi, daa gis mu jàngale xam-xam boo xam ne amut kenn ku gis mu jàngale toll noonu. Maanaam ba léegi, maanaam kenn, man mi moom ak samay moroom, gisuñ ku mel ne Cheikh Abdourahmane Mbacké ci lim liggéeyal lislaam ak nim ko yaatale. Cheikh Abdourahmane nag Yàlla da ko may may boo xam ne may bu yaatu la. Ndax nit yenn saa yi sax Yàlla dimbali la ngay liggéeyal lislaam, waaye ci biir liggéey bi sax am lu lindam wala am ci yoo xam ne sax des na. Waaye Cheikh Abdourahmane Mbacké moom Yàlla dafa dogal maanaam mbir bu ne rek maanaam moom da ko leeral, te mbir bu ne tamit da ko sellal, te moom mbiram du ëpp du yeesu. Loolu tamit lu jafe la, ndax ku mel ne man yenn saa yi mën na jékki-jékki ëppal wala ma jékki-jékki yéesal. Waaye Cheikh Abdourahmane Mbacké moom xooy xool ay mbiram daa xam ne kii maanaam ku boroomam waajal la. Moom ku boroomam waajal lool la, lool lool lool. Ndax Cheikh Abdourahmane Mbacké su gisee ni mu defaree jamono bii, defar nañu bari. Ndax yenn saa yi sax am koo xam ne dana la fekk ngay déglu Cheikh Abdourahmane Mbacké, nga ne ko kii de mooy suma sëriñ. Mu ne wax dëgg Yàlla de xam ma woon kii mooy sëriñ bi, waaye man de sama xamee tey sama diine kii laa ko xamee. Kii de soppi na ci man lu bari bari bari, waaye kii def na ci man lu bari ci ay yiw, ci ay xéwal. Cheikh Abdourahmane Mbacké soppi na ay langage. Bari na ay nit yoo xam ne boroom xam-xam nañ, am nañ daan waxee. Waaye Yàlla di xool bi Cheikh Abdourahmane Mbacké ñëwee, moom ci jàngaleyam, moom ci méthode am ak munam jàngale ak teeyam ak dalam, ragalam Yàlla ak dëddoom adun ak mondoom, tax na ñu bari am kersa. Léegi ñu commencé di jéem dal ngir Cheikh Abdourahmane. Loolu nag kon Cheikh Abdourahmane Mbacké booy seet ay mbiram, mbiram ay mbir yu yéeme la. Cheikh Abdourahmane Mbacké moom soo ko doon misaal, daanaka dangay bëgg wax ne sax est-ce que moom géej dafa mel ni Cheikh Abdourahmane. Cheikh Abdourahmane Mbacké ku kiimaan la. Maanaam moom ku bari xam-xam la, waaye ku yaatu xam-xam, ku leer xam-xam, ku ragal Yàlla, ku sell moom Cheikh Abdourahmane. Kon Cheikh Abdourahmane Mbacké booy seet moom xéewal la, waaye moom daal dafa ñëw daal ngir xettali jaam yi. Kon Cheikh Abdourahmane Mbacké moom dafa ñëw ci mujjub jamono, ndax mujjub jamono dafa doy waar. Mujjub jamono dafay bari ay soxla, bari luy réeral nit ñi, bari lu leen dugal ci lu seen yoon nekkut. Ba tax na Yàlla waajal Cheikh Abdourahmane Mbacké mu ñëw ci mujjub jamono, waaye mu indaale matériel yu yéeme. Ndax nit de mun na ragal Yàlla, nit mun na maandu, waaye nag suñ la doon nettali tey mbir Cheikh Abdourahmane Mbacké ak moom ni ko Yàlla def ak ni mel, dangay gis ne maanaam lii yow suñ ko la waxul woon, suñ la ko waxul woon, wala nga gis ko sa bopp, mun nga jàpp ne ci yow ci sa bopp mun nga jàpp ne en tant que doomu aadama, est-ce que lii lu mu nekk la? Xam nga Yàlla moom telewul dara, mun na lépp. Kooku nag mooy Cheikh Abdourahmane Mbacké. Cheikh Abdourahmane Mbacké nag booy xool moom ni mel, ni ko Yàlla dimbalee, ni mu amee xam-xam, ni mu ragalee Yàlla, daa xam ne kii ak jamono bi fu mu toll, ak yàqu jamono, ak yàqu-yàqu jamono fu mu toll, ak soxol yi niñ baree, ak réer bi ni mu baree, ak seytaan ni mu baree doole, ak matériel seytaan ni mu baree doole, ak li influence nit ñi ni mu baree doole, ak at yi niñ gàttee, ak li dox diggante nit ki ak boroomam ni mu baree doole, ak bakkan ni mu baree doole, ak moyen daal yoo xam ne daal ñëw na pour yàq maanaam doomu aadama ni mu baree doole. Daa xam ne ku mel ne Cheikh Abdourahmane Mbacké rek moo war mën a dimbali nit ñi, wëlbati leen. Ndax benn, am na xam-xam bi, Am na ragal Yàlla bi, am na dal gi, am na sell gi, am na tabe bi, am na dittu adun gi, am na mus bi, am na yeew bi. Maanaam daal am na lépp loo xam ne rek kenn ku ne loolu nga yittewoo, soo jaxasoo moom mbaa ñu xamal la ko lekk, immédiatement sa xel da koy nangu, maanaam da lay convaincre, da nga koy nangul te da nga koy topp. Te soo àndee ak moom da ngay soppeeku, sa mbir yëpp day soppeeku, sa mbir yëpp day leer, da ngay jëm ci kanam, sa mbir yëpp ay baax, da ngay sell, da ngay nekk maanaam dëgg-dëgg jullit, da ngay nekk dëgg-dëgg maanaam ku ragal Yàlla dëgg-dëgg, waaye da ngay nekk koo xam ne tamit muhsin nga, da ngay dox jëm sa borom. Kooku mooy kan? Kooku mooy Cheikh Abdourahmane. Kooku mooy koo xam ne saa yoo ko waxtaanee rek da koy mel ne dafa am ñooy xas. Loolu moo tax man toujours dañuy jàpp ne man damay xasaate, te fekk sax demee wut noonu. Damay wax rek Cheikh Ibrahima Mbacké li ko Yàlla defal. Loolu moo tax ñu bëri, wax dëgg Yàlla, xam ngeen ni mu demee. Loolu moo tax ñu bëri daañu dégg yenn saa yi may wax, duñ xam lan ma tax may wax. Fekk tamit nag dafa am ñuy wax seen ay wax yi, yenn saa yi da ngay dem ba doo leen mun muñati, foofu nga jéem a leen tontu. Ci biir tontu yi nag doo mun leeral yépp. Loolu moo koy waral. Cheikh Ibrahima Mbacké nag Yàllaa ko def ni mel. Moo tax sooy wax ci moom, amaana ñi nga xam ne seen sëriñ meluñ noonu dañuy jàpp ne maanaam da nga leen di xas. Sëriñ yi seen bopp tamit dañuy jàpp ne yow da nga leen di xas. Fekk yow xasoo leen, tàggoo kenn, waaye yow da ngay wax ni Yàlla def Cheikh Abdourahmane. Ndax Cheikh Ibrahima Mbacké dafa nekk xéwal boo xam ne dafa ñëw pour defar jamono. Cheikh Ibrahima Mbacké dafa ñëw pour dimbali maanaam adun bi, dafa ñëw pour ñëpp war dem aljanna, dafa ñëw pour ñëpp war texe. Kooku mooy kan? Kooku mooy kan? Kooku mooy a Cheikh Abdourahmane ibn Serigne Abdul Quddus Ibnu Maam Thierno borom daaru. Kooku soo koy tudd sax da ngay kontaan, soo koy tudd sa xel day dal, soo koy tudd da nga yëg ne yow jullit nga, da nga yëg ne yow maanaam yaa ngi dox jëm si sa borom. Soo koy tudd maanaam da ngay yëg dal, soo koy tudd maanaam da ngay yëg kóolute, da ngay kóolute ne yow mi fi nga jëm, da nga yëg ne yow mi yaa ngi ànd ak sa boroom, da nga yëg ne yow mi yaa ngi ànd ak boroom, sa boroom. Te xam nga ab jaam soo yëgee ne moom mu ngi ànd ak boroomam rek, soo yëgee ne boroomam maanaam moom mu ngi ci kanam boroomam, boroomam muy teewlu ay mbiram yépp, boroomam mu ngi koy aar ci lépp, boroomam mu ngi koy dimbali ci lépp, maanaam moom day yëg kóolute. Kóolute googu nag amaana doomu aadama bu nekk rek maanaam yoon la pour nga yëg ko, waaye tamit nit yenn saa yi mu war yëg dara du ko yëg, ndax portable yi yoon la pour mu tàkk, waaye portable su amul courant du tàkk. Cheikh Ibrahima Mbacké nag li nga xam ne moo manqué ci yow, da nga war yëg ne yow da nga am boroom bu mot sikk, koo xam ne bi nga ko amee waroo soxul dara lu dul moom, koo xam ne soo ko amee waroo ragal dara ku dul moom. Maanaam ni nga war mel sa boroom boobu, virus yi nga xam ne moo tax yow doo yëg loolu, seytaan mi nga xam ne moo tax yow loolu doo ko sentir, soo àndee ku mel ne Cheikh Ibrahima Mbacké mbaa koy tudd loolu, maanaam virus yooyu day dañ ci yow. Cheikh Ibrahima Mbacké dafay mel ne turam ak waxtaane ko ak ànd ak moom ak jaam Yàlla bi nga xam ne moom la ko Yàlla dimbali mu nekk ci, mu dem ba saf saf, mu amee kuura buy wundeelu. Cheikh Ibrahima Mbacké kuuraam day wundeelu ci xol yi, di raxas, di nettoyer, di mise en jour, comme ni ñu koy waxee, di raxas xol yi. Kooku mooy kan? Kooku mooy a Cheikh Abdourahmane Mbacké Ibnu Serigne Abdul Quddus, muy Serigne Mouridine. Waaw, muy Serigne waa Hizbu Rahman, muy seen Serigne. Cheikh Ibrahima Mbacké mu nekk Serigne boo xam ne moo dàq ci Serigne yi, Serigne bu neex, Serigne boo xam ne Serigne yëpp moo ci gën neex, bu neex lool, koo xam ne soo àndee moom yow da ngay siggi, soo àndee moom yow doo tal dara lu dul lislaam, soo àndee moom yow doo tal dara lu dul jaam Yàlla, soo àndee moom yow doo am jot.
Ndax xooleen julli bi léegi, ban bis lañ xëy amuñ programme? Te xoolal niñ kontaane. Te mun naa wax ne lu jiit julli bi léegi sax ci loolu rek lañ ne. Loolu nag kan moo ñu ko may? Amaana jullit yëpp noonu lañu war mel. Waaye lan mooy seen problème? Dafa am lu nekk ci ñoom loo xam ne moo leen di gàllankoor. Nun nag ànd bi ñu ànd ak Cheikh Abdourahmane, ànd gi nag ànd gu naqari comprendre la. Ndax faw nun tamit am luñ motale. Cheikh Ibrahima Mbacké motale na yëpp, waaye faw nun am luñ motale, soo ko defee ñu mun ànd ak Cheikh Abdourahmane. Kon faw ñu muñ. Sànq am na ku ma ko doon wax, yaakaar naa ne borom leer, ma ne ko Yàlla tànn na ay àndandoom. Yàlla nee na moom muy ànd ak mooy muñ yi, muñ. Kon dafa laaj muñ, faw ñuy muñ, faw ñu muñ lool sax. Lislaam dafa laaj muñ. Boy seet bu njëkk day metti, waaye nag sooy jaam Yàlla di muñ, di ko def, di ko defaat, ànd ak Cheikh Ibrahima Mbacké di muñ, soo yàggee da ngay dem ba yàgg, yow da ngay dugg ci biir muñ bi, dina dugal ci biir. Soo ko defee nag xol bi dal, su ko defee nag xel bi teey, xel bi yaru, ñu maanaam ñu ransale ko, defar affaire yi dem normal. Soo ko defee nag da ngay jub nag ci sellal. Mu jàkk-jekk nag yenn saa yi seytaan ñëw jéem jaxse. Kon kooku mooy kan? Kii def noonu nit mooy kan? Mooy a Cheikh Abdourahman Ibnu Serigne Abdul Quddus. Cheikh Ibrahima Mbacké moo ñëw ngir defar ndaw ñi. Bi mu ñëwee nag amul benn jot, def na fi ci aduna boo loo xam ne mën a defar lépp, lépp li sox. Mu jël loolu def ko ci nun, mu raf loolu ci nun, ñu war defar aduna bi yëpp. Kon bépp xale boo xam ne da nga bëgg jub rek, soo ñëwee ci Hizbu Rahman. Hizbu Rahman mooy mbooloom Yàlla mi borom jaam yi, mooy Yàlla mi nga xam ne moo amee yurmaande aduna ak yurmaande àllaaxira, yurmaande bi nga xam ne fii ci aduna nga xam ne yéeféer yi sax dañuy lekk ak di naan def lu leen neex. Hizbu Rahman mbooloom suñu boroom la. Hizbu Rahman mbooloom la boo xam ne dañuy jóg ngir li fi Cheikh Ibrahima Mbacké indi, ñu mun ko installé ci xol yi, jikko yi, li nga xam ne moom la fi Cheikh Ibrahima Mbacké indi, dal gi, sell gi, teggin gi, def te Yàlla tax, def te Yàlla tax, def te Yàlla tax, lislaam bu leer nañ, sellal. Loolu Hizbu Rahman dañuy jóg ngir loolu. Kon nun dañu war sant Yàlla, war fexe nag ñu góorgóorlu bu baax a baax a baax, ñu ànd ak kan? Ñu ànd ak Cheikh Abdourahmane. Kenn ku nekk ñun xool sa bopp, kenn ku nekk ñun xool Cheikh Abdourahmane, ñu fexe ba xool lan moo neex Cheikh Abdourahmane. Nga xam ne yow, ñun ñëpp xam nañ ne Cheikh Ibrahima Mbacké lu neex Yàlla rek moo ko neex, waaye amaana Cheikh Ibrahima Mbacké moo ñu gën jege. Ñu xool Cheikh Ibrahima Mbacké lan moo ko neex, ñu dox ci, lan moo ko naqari, ñu moytu ko. Kooku mooy Cheikh Abdourahmane Mbacké. Fi mu ne aduna bii li koy defar yépp Yàlla def na ko ci lislaam. Yàlla def na ci lislaam liy defar aduna bii. Lislaam nag Cheikh Ibrahima Mbacké xam na ko xam bu leer. Cheikh Ibrahima Mbacké xam na xam bu leer. Xam na ko xam bu leer nañ. Xam na lan moo ci wér ak li ci wérut. Mu jël li wér li mu firi ko firi bu leer nañ. Jikkooy lislaam yi mu jël leen mu jëfe leen. Xam nga Cheikh Ibrahima Mbacké dafa jàngale ñaari façon. Amaana jàngale yi mu jàngale yaatu na lool, waaye mu tudd ci ñaar rek. Mooy mu jàngale ko firi ko nii ci làmmiñ bi ngay dégg son bi, waaye Cheikh Ibrahima Mbacké tamit mu firi ko beneen firin, mooy firin jëf. Kon nun nañ jàng ñaar yëpp, di jàng moom li mu firi ci làmmiñam bu sell bi, waaye di jàng tamit li mu firi ci jëfam, ci cëram yi sell yi. Mooy Cheikh Ibrahima Mbacké. Cheikh Ibrahima Mbacké moo sell. Cheikh Ibrahima Mbacké mooy jëmm joo xam ne boobu ba léegi mooy jëmm joo xam ne ñépp a ko nangul. Fi mu ne boroom xam-xam li ragal Yàlla yépp a nangul Cheikh Ibrahima. Xanaa xamoo ne loolu rek kimtaan la. Cheikh Ibrahima Mbacké dafa amee kimtaan. Kimtaan Cheikh Ibrahima Mbacké ba léegi am guñ maanaam ko am kimtaan bu mel noonu. Mooy moom ñépp a ko nangul. Ñépp a ko nangul am xam-xam. Ñépp a ko nangul ragal Yàlla. Ñépp a ko nangul didd adun. Ñépp a ko nangul woyof, sell, baax, laa biir.
Tabe Cheikh Ibrahima Mbacké, yaatu lool, bëgg boroomam lool, bëgg jullit ñëpp, bëgg ñëpp dem aljanna, yéene ñëpp jàmm. Xanaa kay yéene ñëpp jàmm mënul romb yow nga fiir téere yëpp, téere lislaam yëpp nga fiir leen, nga ne ñëpp jàng leen ngeen jub, ku jàng jub, mu firil ñëpp, koorul kii koorul kee, waaye dafa fiir téere yëpp, bayul benn téere, bépp téere lislaam mu firi ko, mu ne jàng leen seen diine. Cey Cheikh Ibrahima Mbacké moo ñu bëri njëriñ. Cheikh Ibrahima Mbacké moo bëri njëriñ. Nit de mun na bëri njëriñ de, waaye bëri njëriñ de mel na Cheikh Ibrahima Mbacké, loolu moom wax dëgg Yàlla man li musuma gis. Xoolal rek jàngal nit benn xarfa. Xool leen Cheikh Ibrahima Mbacké ñaata xarfa la jàngale gaa yi. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Cey Cheikh Ibrahima Mbacké. Waaye xoolal li muy jàngale ci ay jëfam moom Cheikh Ibrahima Mbacké. Kanaa kay nun ñoo gañe, nun ñi nga xam ne Yàllaa ñu xiir ci ànd ak Cheikh Ibrahima Mbacké. Loolu nag moo tax su may wax yenn saa yi, su may wax ci li Yàlla defal Cheikh Ibrahima, damay wax ba soo moytuwul ki am ne xamut dafay jàpp ne dama ëppal. Waaye wallahi li Yàlla defal Cheikh Ibrahima Mbacké moo bëri, bëri, bëri ba te Yàlla dimbali moo tax mu xam ci lu bëri. Moo tax mënu ma noppi. Moo tax mënu ma noppi benn yoon. Mu ma noppi. Te tamit dama war a wax. Ma war a wax de. Kon mbokk yi, mbokk taalib yi, ñi ma sañ waxal, waa Hizbu Rahman, kenn ku ne ci nun, est-ce que warul sas boppam, jël dundam, defaraat boppam, jaayantaat ak Cheikh Ibrahima Mbacké, mu fexe xool lan la Cheikh Ibrahima Mbacké gënoon bëgg. Cheikh Ibrahima Mbacké li mu gënoon bëgg mooy nit ñi jub. Gannaaw moom nag def na loo xam ne yow mënoo ko def. Léegi nag yow am na loo mun def yow tamit. Lan nga mun def yow tamit? Mooy nga fexe moom lim def, jàngale bi mu jàngale, nga fexe mu gën yaatu. Waaye mu yaatu kese tamit, mu yaatu am na solo. Waaye tamit ñu fexe ba maanaam loolu ñu def ko ci biir bopp yi, maanaam ñu comprendre ko. Ndax xam nga nit mun na dégg wax, fekk ni mu ko déggee ak ni mu demee bokkut. Fekk bokkut de. Nit mun na dégg sax comprendre, waaye fekk wax bi dafay dese egg ci xol mi. Ñu fexe ba wax bi jóge ci xel mi, ñu fexe ba di ko jóge ci xol bi. Ndax xam nga xel mun na xam, nit mun na jàng xam, xel mi xam, waaye fekk wax bi àggul ci xol bi. Mooy da ngay fexe ba wax bi di am jeexintal. Xanaa xam mooy am na lu nekk biir yuur. Loolu du enregistré, du enregistré maanaam lu maanaam loo xam ne amul sentiment. Dégg leen bu baax li may wax, xam naa jaay mu may dégg. Léegi nag loolu moo tax ñun tamit dañuy bëgg dugal am ay affaire bu ñuy def. Xam ne suñuy jàngale lislaam, diini bi dafa am benn yëngatu bu ñuy def boo xam ne sentiment yi day yëngatu. Soo ko defee loolu enregistré affaire bi ci biir. Loolu nag yëf la, loolu suma liggéey la man. Loolu tamit lu bari yu jar bay xel la. Loolu du problème xel, waaye loolu problème xol la ak problème bopp. Loolu tamit lu jar bay xel la. Loolu moo tax faw ñu tarbi xale yi. Nga leen di jaamloo Yàlla, waaye di fexe ñoom ba ñu koy sentir, soo ñu koy yëg. Soo ko defee nag, suñuy jaam Yàlla nga fexe ba ñoom ñu sentir ko, après bopp bi da koy enregistré, da koy denc. Yenn saa yi mën nga wax sax am na fu mu ko enregistré, waaye am na ci yoo xam ne moom sentiment yi lay enregistré. Léegi nag su mënoon fexe nag ba fekk fu ñuy jàngalee rek, ñu fexe ba loolu dana ànd ak ab yëg-yëg. Yëg-yëg laa bëgg wax. Soo boobaa yëg-yëg yooyu day enregistré ci doomu aadama bi. Yëg-yëg yooyu nag soo enregistré ci biiram nag, soo boobaa loolu soo baree ci moom, loolu rek lay def. Loolu nag ab secret la, loolu ab mbir la, lu jar bàyyi xel la, lu jar xam la, lu jar yaatal la, waaye lu jar def ci nit ñi la. Ndax doomu aadama li muy yëg dafay sawar di ko def. Amaan ñu bari ñu ngi jaam Yàlla, seen xel la ñu jaam Yàlla, ndax ñoom xam nañ Yàlla leen ko sant. Waaye nag ci dëgg-dëgg, ñoom suñ demee toog seen biir néeg, seen biir bopp, ñoom xam nañ ne li ñuy def sentiruñ ko. Léegi nag après nan la ñuy def ba loolu ñu sentir ko? Kon il faut ñu leen di defal ay marque, maanaam ñu def benn affaire bu marqué, ñu denc.
Di marqué ñu denc. Ndax ñoom yàgg nañ am affaire yu leen di marqué. Loolu muy denc seen biir. Léegi nag il faut ñu leen defar yeneen marque ma yoo xam ne marque ma lislaam lay doon, muy dugg seen biir yuur yi. Loolu suma liggéey la man, te maa ngi koy def. Waaye nag am na ci yoo xam ne maanaam dangay war def ndànk, nga war di ko moytu, di wax ne lii di ko jéem dugal ci biir diine. Déedéet, am na yoo xam ne da ko jàppe matériel boo xam ne danga koy utiliser pour doxal diine. Ndax l'islam moom mot na sikk. Yàlla wàcc na alquran ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi jàngale na alquran, jàngale na diini, diini mot na sikk, leer na nañ, amul leen loo ci dolli. Kon loolu tam lu jar bàyyi xel la. Da ci bari ñoo xam ne nag lépp luñ jës rek, lépp luñ jël rek ñambaas ko ci biir diini, bu ko defaat farata wala def ko sunna wala def ko maanaam ngineel wala yu mel noonu. Déedéet, dañ nekk nit, dañ nekk nit, dañ dox ci diini bu sell, dañ teg ci lislaam bu leer. Ma lislaam bu leer laa wax. Lislaam bu leer dafa gaaw, lislaam bu leer dafay dimbali nit. Dañ fexe tegu ci lislaam bu leer. Nun nag Yàlla daf ñu dimbali, ndax nu suñ sëriñ di Cheikh Abdourahmane Mbacké naxuñu. Cheikh Abdourahmane Mbacké naxut kenn. Cheikh Abdourahmane Mbacké leerul, maanaam Cheikh Abdourahmane Mbacké maanaam réerul kenn. Cheikh Abdourahmane Mbacké daf ñu xamal, daf ñu xamal, daf ñu gindi. Moom dafa gindi ñëpp, xool ñun kese, waaye dafa gindi ñëpp, dafa gindi àdduna yëpp. Kon ku bëgg gindoo ko rek gindee ko. Nañ mooj nag ñi nga xam ne dañuy teg xel, fekk dañuy teg yoon pour naxe. Loolu tamit lu jar bàyyi xel la, lu jar bàyyi xel la. Ndax amaana nit dégg nga dégg wax rek, ëllëg mu jàppe loolu, waaw affaire bi lii la, mu jàppe lii mooy jaam Yàlla bi. Déedéet, jaam Yàlla leer na, jaam Yàlla dafa leer ba pare, islam dafa leer ba pare. Lii ay moyen la yoo xam ne dañ koy def, te xam-xam xam na li may wax, xam-xam yuur xam na li may wax, xam-xam yëg-yëg xam na li may wax, borom xam-xam yi xam na li may wax. Ndax xalaat doomu aadama ba ci lekkam sax, maanaam diggante bopp ak biir sax dafa am benn Allah, dafa am benn relation bu nekk seen diggante. Doomu aadama sax ba ci ay lekkam sax dafay maanaam dafay def jeexintal ci ay xalaatam. Kon nun loolu lépp xam nañ ko, borom xam nga xam na li may wax. Kon loolu yooyu, loolu noonu yëpp nag il faut ñu ko utiliser maanaam ak loo xam ne dafay marqué nit, ak yu bëri yoo xam ne dañ koy utiliser pour nit ñi ñu jéem leen maanaam convaincre, jéem leen influence, comme nit àdduna yi ni ñuy def ba bëggloo nit ñi dara. Ñun tamit faw ñu def noonu, bëggloo nit ñi lislaam. Ndax fii lépp lu fi jar son ba di ko def loo nit ñi, islaama ci nit, islaam moo féete kaw, islaam moo féete kaw loolu yëpp, lépp loolu yëpp islaam moo ko féete kaw. Kon xam naa ne loo xam ne dañ koy jàngale ay at, soo ko bëggee junj ci ay minute, yaakaar naa ne mun na jax sotti du leer. Waaye nag Yàlla dogal ne loolu ñu ngi koy jàngale ci biir daal ji, ñu ngi koy leeral bu baax a baax. Nun moom ci alquran bu leer nañ ak sunu yonent bi sallallahu alayhi wasallam, fii Cheikh Abdourahmane Mbacké tegu rek, foofu la ñuy tegu incha allah. Ñuy sant Yàlla bu baax nag, di jéglu wér, di jéglu baax a baax a baax baax, di jéglu wér, sant Yàlla bu baax bii Yàlla boole Cheikh Abdourahmane Mbacké. Mbokk yi, ndax ànd ak Cheikh Abdourahmane Mbacké lu jar sant Yàlla la. Ndax tey xalaatal ñaat nit mu ànd ak keneen tey. Xalaatal Cheikh Abdourahmane Mbacké sa kanam mooy suñu sëriñ. Xalaatal tey ñaata doomu aadama ñu ànd ak keneen. La ilaha illallah.
رب